Ak ay yii li tax ñu ne pat, ma wax ñu ne pat, li ñuy wax dafa am. Ñooñu duñ la faale. Mais da ngay am sa matuk bopp, mooy nga bind information bi ni mu waree, ni nga ni yi nga ci am. Li la ci leerul nga def ci ay point d'interrogation. Jox ko askan bi. Askan bi liiral ko seen bopp, déglul ko seen bopp, xam ne vraiment direction bi lii moo fa am. Président bi sax mën na ci jot, même renseignements généraux yi mën nañ ko gis. Activer seeni émissaire, dem xool. Jël information yóbbul président mu joyanti ko. Nga jaamu ci Yàlla. Mais bu dee article boo bind am na weccet, am na sec boo laal ci suuf, baax na. Nañ ci dundal seen Article yi ngay gis fii yëpp.
Loolu amatul ci réew mi. Waaw, amoon na, amoon na.
Ba tey ba suba.
Mais loolu dañ na si réew mi xanaa.
Man maa ngi ci biir presse bi nag.
Bindal article moment bi.
Bul fàtte, maa ngi ci biir.
Jub jubanti bi ñu woote nii.
Dama ne maa ngi ci biir
Ñu ne directeur dañoo nay, duñ génnee xaalis.
Dañ ne woon dagg nañ convention yi.
Waaw.
Nañ génne kaamil waat ndax si.
Mais am na ñu signé ay convention, am na ñu signé ay convention.
Dama ne ndax Lu tax?
Loolu moom bañ ñu ko.
Da nga ne woon dagg naa tous les conventions, damay saytu. Lu tax ngay signé
Non, moment bi am na ay kuréel yu signé ay convention ak ay organe de presse.
Waaye léegi lu waral loolu? Lu waral loolu? Lu tax? Yow yaa ne woon Sonko dafa ñëw nañ ko arrêté tous les conventions, dëgg la wala du dëgg? Pour ñu saytu. Léegi bu ñu saytoo ba pare, du bindaat circulaire ne man ngeen a continuer convention yi ci ñi ko yelloo, mais waxuñu ko, seeni nit lañ ko defal ci suuf.
Mais ça dépend ci entreprise yi.
Bu ma dagg, seeni nit a ko def ci suuf. Seeni nit yooyu nag ñañ ko defal ci suuf ñooy bind seen faveur, mooy classe Saliou Gueye gi. Bu ñu kenn yàpp.
Mais ça dépend ci entreprise yi ak kuréel yi.
Entreprise bu man di doon, Sonko moo ne.
Par exemple boo jëlee Mais par exemple boo jëlee CICES, boo jëlee CICES.
état yi. Ousseyn, état
CICES dañuy préparer, dañu doon préparer événement.
État moom voilà.
Mais CICES, C'est normal mu signé ay convention ak ay organe pour
Bu neexul Sonko duñ ko signé. Dafa neex Sonko. Ñañ ko signé ñan la?
Ñan la yow?
Ñan la yow? Yow yaa wax signé nañ ko, man xam wóoru.
Non, signé nañ ko nag.
Waa, ñan la?
Ah si, non, jarul ma koy wax.
Looy ragal?
Non, mais du question ragal.
Gis nga, xam nga fu réew mi toll, Ousseyn, léegi.
Non, mais maanaam par exemple bu fekkee CICES, man mën naa jox exemple, damay jox exemple terre à terre.
Ousseynou Ndiaye.
Bu dee CICES bii, xam nga CICES foire bi romb na. Moment wu foire bi dañuy signé ay convention ak ay organe de presse.
Ak ñan?
Pour communication foire bi.
Wala xamoo leen?
Mais lu bëri na.
Da ngaa ragal.
RTS mi ngi ci.
RTS.
RTS.
Yow nangu saala tool saala.
Non, mais xaaral ma wax la rek. Damay lim.
Nangu saala tool saala.
Mais dama lay limal, dama lay limal. RTS mi ngi ci. Parce que am na boo xamante benn seen benn programme bi ñuy lance, bi ñuy def lancement.
Waxal RTS, jàllal, jàllal, jàllal.
Ouverture foire bi maa ngi fa woon.
Ak kan?
RTS mi ngi fa woon. TFM mi ngi fa. Non, damay lim. TFM mi ngi fa.
Waaw.
RTS mi ngi fa. Sen TV foog naa mi ngi fa, ah, mi ngi fa woon.
Lancement nga ma wax de, convention.
Waaw, mais xaar ma expliqué la, xaar ma expliqué la. Bi ñuy ñëw ci lancement yi.
Convention laa wax de.
Déglu ma, damay déglu ma wax la nag. Bi ñuy def convention yi, dama lay expliquer li ma wax. Man la convention mooy bi ñuy ñëw, bi ñu paree événement bi, dafa am ay organes yoo xam dañuy ñii dañoo am ay convention ak ñoom.
Waaw.
Ñii comme gars yi bu ñu paree waa per diem ak yooyu. Ñu ne liste bi ñii dañoo am ay convention ak ñoom, ñoo ñii moom nangam nangam.
Yow daal daw nga combat bi.
Ah non, déet déet, leer naa commencé, mais mënu ma lim nag, lim ñëpp nag, vraiment mënu ma lim ñëpp nag.
Yow Waaye man yow ay lancement nga may wax, ay dem caméra.
mën naa la li nekk si kaw fa laa yem. Non, dama ne la lancement bi dafa am ñoo xamante ne bi ñuy ñëwee war a jox journaliste yi, dañu leen ñii mu ñu leen a jox parce que ñee ñu ni ñee ñu ne leen ñee ay convention la.
TFM daa am convention ak CICES wala amuñu?
Ngan moment boobu, jour boobu.
Non, ba tey jii.
Non, loolu la ñu waxoon. Non, loolu la ñu waxoon.
Waaye mënoo Ousseyn yaa bari Ousseyn yaa jubadi.
Parce que maa ngi fa. Non, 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 mais Mais Sadio Kom bi moo ma ko Sadio Kom moo ne ma grand.
Waaw, bàyyil ma ñëw, d'accord.
Liste bii nii, ñii ay convention la ñu am ak ñoom. Ay
Man bàyyi ma ñëw, man maa bàyyi, man mën naa ñëw.
Rek leer na.
Dama ne.
Ko tiiñal nga bëgg nii en direct.
Dama ne Tiiñal, man xaw ma loo tiiñal. Dama ne premier ministre moo ñëw ne nañ ko arrêté convention yi. Ak même contrat yi yeneen yi nañ ko arrêté. Léegi bu ñu demee ba ci ba lever arrêté boobu ngir transparence, war nañ wane ne ah, entreprise léegi yéen état bi moom. Mar ngeen a continuer di liggéey ak presse bi nangam. Mais defuñu ko de. Seeni presse lañ am ci suuf di leen jox convention yi. Presse yooyu dem di bind li leen neex. Mooy classe Saliou Gueye gi. Dégg nga li ma la wax? Mooy classe site internet yi nga fiy gis nii yu ndaw ndawaan yi tuut tuutaan yépp ñi ngi am. Ak sans limite sa kër. Ñëpp ay am. Ak yeneen ñëpp a ngi yor.
Maa ngi seen teraanga.
Di tubaarkàlla. Sama xaala xiina. Seen teraanga nag gisaguma, waaye bis bu ma gisee yokkulu. Xam naa ne mën ngeen koo nëbb. Lu ne mën naa xew ci réew mi moom. Waaye dama ne nañ waxante dëgg te Yàlla rek tax. Af bu dee transparence la ñu bëgg. Vraiment mbir boo ko jëlee yëgal ko ñëpp. Boo delaatee décision pour dindi ko, war nga koo yëgalaat ñëpp. Loolu mooy transparence, mooy jub, jubal, jubbanti. Waaye ay directeurs yi woo naa ko jotuma ak yooyu, directeurs yi ñoo tey. Dañuy liggéey am jot. Gis nga ko, tëj nañ gémmiñam.
Kan lañ tëj
Mooy ki fi doon wax naan jigéen ñi rek leen mën a jot. Te wax na dëgg nag. Ma danga ko fàtte. Imam Dramé.
Dramé.
Bi mu naan jonga may xale yu xees yi yeeg jigéen ñoo ñu leen mën a jot. Xam moom waxoon na ko. Ba tudd jën El Malick Ndiaye. Maanaam jigéen ñi ñoo leen mën a jot. Pourtant billaahi te la laay waxee. Am na ci benn ministre boo xam ne benn scène bu ko doon invité na ko ba sonn mu bañ. Benn xale bu jigéen bu fay liggéeyee bu rafet moo ko envoyé message.
Ñi ko doon woo ngi toog laa lay wax, barki Rasulullah, ñi ko doon woo ñi ngi toog, jëlul. Automatiquement xale bu jigéen bi, quelques minutes la ko envoyé message, mu tontu ko, mu invité ko, mu nangu. Walla lazim, damay bañ a tudd turu seen bi rek.
Mais loolu c'est le sénégalais, maanaam yow li nga xam ne sénégalais moo mel noonu en fait.
Moo tax moo ma jaaxal. Dama ne Waaye pourquoi xale bu jigéen bi?
Loolu du tey. Man yi nga wax ni dal na ma fi ba tey, dal na ma feneen fi ma dal na ma fi ma ne, dal na ma ba tey.
Jeex na. Pourquoi xale bu jigéen Pourquoi xale bu jigéen bi?
Mais sénégalais moo mel noonu laa la bëgg a wax.
Dama ne pourquoi xale bu jigéen Te xale bu jigéen bi sama xarit la de.
Yow Abdou Nguer, yow par exemple nit mën na la bëgg a invité. Abdou, nit mën na la bëgg a invité, woo la ba sonn. Jamono bii par exemple nit mën na la bëgg a invité, woo la ba sonn, nga bañ. Man laaj nañ ma seen numéro ba sonn ba taay ma, ay nit laaj nañ ma seen numéro, mais ma leeral ñu si bëri ay góor lañ nag. Xam naa bu ma jigéen laaj si numéro bi, su boo demee dinaa wax fi si plateau bi, mais jigéen laaj, góor laaj na ma seen numéro ba taay, te xam naa ne demoo ci émission parce que gisuma la nga dem fa. Léegi yow nit ñi da leen di dal, man mën naa toog ak yow.
Li ngay wax Waxuma ko de.
Non, dama ne nit mën na maa laaj numéro Abdou Nguer, ma jox ko jigéen.
Non, xam nga Imam Dramé waxi Imam Dramé ji pour dëggal ko.
Nga bañal ko góor, nangul ko jigéen. Yéen chroniqueur yéen koy def.
Waxi Imam Dramé ji pour dëggal ko.
Waaw.
Pour dëggal ko. Moo tax ma ne la li mu wax am na.
Mais man dama ne la sénégalais moo mel noonu.
Waaw.
Abdou Nguer.
Ma neen waa Pastef fa mel noonu, yan sénégalais.
Ab doo def yooyu parfois yow.
Def la.
Jigéen invité la, góor invité la, nga bañ, jigéen invité la nga ñëw.
Déedéet, bu ma bañalee góor gi, même organe bi, même jigéen ji boo ma invité mu bañ, laajal waa Feeling Dakar. Góor, jigéen, mag, ndaw, ku ne invité na ma, bu ma mën mën naa la mënumaa ñëw. Kañ laa fa gëj? Parce que mënumaa ñëw. Su ma demee ba mën a ñëw, damay ñëw. Ay yeneen organe nag mën naa koo lim ñu bare bare bare, da nga may invité, man la du ma ñëw. Nga woo ma, man la du ma. Même Allo Sénégal gii, Allo Sénégal gi xam ne fenalaate rek lañ fi nekk, mais invité nañ ma, ma la.
Juriste Thioune mi ngi lay réclamer nag.
Waaye dof boobu bu ma ko tuddee.
Ah déet, man tamit maa ngi numéro, mi ngi lay réclamer de.
Dof yooyu du ma la tudd.
Mais juriste la, dafa am xam-xam.
Il est fou nga naan ma juriste.
Léegi lan la nekkee fou?
Dof bu tilim boobu nga naan.
Non, barki dem gis naa sama naataangoo yi invité ko.
Yow ñu tilim ñooñu Mais ñu tilim ñooñu man dinaa di.
Mais pare nga pour débat ak moom. Mais attends, mais non, maanaam.
Man ñu civilisé laay waxtaanal.
Tilim ci wax wala Man dama Abdou Nguer tagg na ma.
Comme ça genre yi. Comportement tout.
Seen naka loolu, Abdou Nguer, pour la première fois l'histoire retiendra, Abdou Nguer tagg na ma.
Comportement tout. Pourtant xale bu jigéen boobu woo na ma ba sonn, mooy xale bu jigéen xaw ma naan saw. Woo na ma, damaa bañ.
Waaw, Abdou Nguer, damaa bëgg nga ñëwaat ci li nga waxoon, nga ne dama civilisé.
Ma ne man daal su may débat, ñu civilisé laay débat. Parce que mënumaa toog ci réew mi, ay kilifa di ma seetaan, may toog ak ay Samba Soura Bale yoo xam ne ñoom nekkee wuñ fi lu dul accuser nit ñi, tooñ nit ñi, fenal nit ñi, sosal nit ñi. Mu ñooñu du man maay wax ak ñoom.
Ah, mën na am regard boobu ci yow tamit de.
Bu ko neexee, man bañu ma ko de. Bu ko neexee.
Les Sénégalais en fait.
Man kum ne xoole ma nu la neex, mais man ni ma mel xam naa ko. Fi ma jëm xam naa ko. Xoole ma bët bu la neex, waaye man ñoom bët bi ma lay xoole mooy ay fenkat ngeen, parce que ñoom.
Kon doo toog ak moom.
Nañ ma baal ci kàddu yi.
Parce que Thiès la toog.
Même seen boobu, même télé bi laa seen bi.
Waaw.
Mais fen rek lañu fi nekkee.
Mais boobu ci di nga maanaam ko booy bi sax Thioune, waaw, non, mais moom toog na Thiès.
Nañ ma baal. Seen Thiès la ne, Thiès. Waaw.
Non, ñëw na fan yi Dakar, non, naa ngi numéro, ñëw na fan yi Dakar. Dafa toog Thiès ni man Abdou Nguer laay lancé défi, dama bëgg toog ak moom plateau.
Man nag Sonko laa soxla.
Bëgg naa seen wërë ma fotom sax. Demba Thioune la tudd xaw ma.
Man ki muy jaamu laa soxla.
Les pare nga pour toog ak Parce que man woo ma ko.
Moom jaamu Sonko. Non, waaye du ma toog ak Samba boo yooyu. Sonko laa soxla man.
Yaa ngi daw nag, yaa ngi daw débat bi nag.
Waaw, d'accord.
Mais waxtaan la.
Dafa civilisé wut.
Ah bon, moom juriste la, intellectuel la, Abdou Nguer.
Dafa civilisé wut.
Ci naka?
Nit da ngay civilisé.
Est-ce que dafay saaga?
Non, la muy dafa raw sa ay kàcc kay moo raw saaga. Kàcc Yàlla da koo bañ de. Yonent bi da koo bañ. Alxuraan da koo bañ. Nit ñu baax ñëpp dañoo bañ kàcc. Suba ba ngoon dañuy kàccal nit. Pourtant ñoom ñoo waxoon ne Amadou Sall. Amadou Sall kii maanaam booy bi gañe ma.